Projet bi rafet na. Balla Moussa Fofana. Noonu la tudd, ah, ministre bi.
Waaw.
Balla Moussa Fofana moo ko jëkk a annoncé. Muy huit pôles urbains yu ñu bëgg a taxawal ci Sénégal. Nga xam ni dañuy bootante ci seen biir. Parce que li mu ci jëkk a wax, maa ngi seetaan benn débat bu mu defoon, ñu invité woon ko Sénégal 7. Parce que bu ñu nee Sénégal am na 14 régions, mais ñu bëgg a tabax huit pôles urbains, donc nan lay mën a polariser 10 région ak ñeent yi? Ci lay joxe exemple ni bu fekkente ni bii yaatu na, mën na am benn pôle boo xam ni mën na polariser ñetti région, ba nga xam ne sax dootoo xam ni boo jógee Dakar ba ngay dem bu dugg Thiès, doo rendre compte ni yow yaa ngi génn nga Dakar ba léegi, à moins que nga gis ay tableau d'indication yu lay wan ni nekkatoo léegi ci suufu Dakar, yaa ngi léegi ci suufu Thiès. Donc joxe na ci ay orientation yu leer. Mais xam nga lu may bañ? Ñu précipité ci politique gu APR wala politique gu libéraux yooyu nga xam ni da ngay tiimal nit ñi mbuusu ndox mu sedd te du egg seen gémmañ. Xam nga pôle de développement bi ñu wax ni moom la dañ ko def Touba, comme ni ko Ousmane Sonko annoncé woon. D'abord, ñaata hectare suuf la laaj? Du lu tuuti. Foog ñu xool disponibilité hectare suuf yooyu fan la nekk ci Bawol d'abord. Bu ñu noppee, ñu def étude bi ci wàllu suuf ba xam li ñu fay monter lépp nan la fay mën a nekkee noor ak nawet, te bu nawet jotee du impacter liggéey bi foofu. Maanaam ñu def étude de sol. Ñu xam ni itam du ab usine bu fay nekk di monter ay oto. Pôle urbain la, am na ay tool, am na ay élevage, am na ay usines yu defar ay meew, am na ay usines yu defar nangam nangam. Boo duggee zone industrielle bu Sodida, di nga gën a comprendre lan mooy pôle urbain, parce que dina mat loolu fukk ci yaatuwaay, ay tool, ay élevage, ay usines et cetera. Mais boo ñëwee yow bëgg a impressionner sa, bon, ni ma ko mën waxee, électorat, parce que discours politicien, il faut ñu jéem ko génn suñu bopp yi. Contre ma ministre bi li mu wax ak ni mu ko waxee, mais tey booy dégg da ngay foog ni rek dañuy monter Mbàkke benn usine bi dafa ay auto militaire. Loolu doo nga ci comprendre. Dañu bëgg a tabax Mbàkke benn usine buy monter ay auto militaire. Ça c'est loolu langage waa APR la. C'est-à-dire que muusu Sénégal yi dafa weesu foofu léegi. Bu dee machine buy monter ay camion, sëriñ bu bëgg ni ça fait 5 ans xaw ma 6 ans muy monter ay camion Tëngéej gii. Te siiwul, tojul fa kenn bàyyiwu ci xel. Mu ngi monter ay camion fii ak yeneen xeetu oto fi mooy fi Bata nekkoon. Daa ñàng. Kañ lañ commencé monter ay Tata Thiès? Daa ñàng. Seen Iran fu mu nekk du Sénégal, ñu ngi fiy defaree oto di daa ñàng. Loolu du problème bi. Problème bi mooy politique gu pôle urbain yi nga xam ne dafa bokk ci référentiel bi. Sénégal bi jël ko, lire ko pour comprendre ko boppam. Bu ñu ko nee dañuy def pôle de développement Bawol, mu ni ah, lii fan la war a nekk, dina intéressant de, lan ak lan lañ fay def. Ndaw li mën na nekk sa moom benn porteur de développement, moom ñu yóbbaale ko ci biir pôle bi, mu am fa place boo xam ne moo koy moom, parce que pôle la tudd. Bu ko defee mun na nekk pôle yi dañuy dem ba mujj nekk interpôle, ñuy jokk jokkalante, jokk jokkalante, pour nga jógee pôle bi nekk Bawol dem bi nekk Saloum. Parce que comme ni ko ministre bi waxee, dañ ko topp ci côté provincial. Pôle bu Kajoor, pôle bu Njàmbur, pôle bu Bawol, pôle bu Saloum, pôle bu Siin, parce que loolu mooy tax pôle bi mën a bootaale ay région ak yooyu. Léegi nag, pôle boobu ni mu toll, ni mu ngande ak ni mu amee importance, bu ñu ko tuutalee ci monter usine, benn usine buy monter ay oto wala benn usine buy monter ay nen wala benn Proxec, dafay gàtt. Parce que booy xool sëñ Gueye Diop muy wax, ministre bi, ci kàddoom bu génnee port sec, yow sa xel automatiquement fan la lay yóbbu? Port sec bi mu def Sandiara.
Sandiara.
Mais y a pas photo. Mënoo leen méngalee.
Bokkuñ.
Donc moo tax ma ni foog ñu xoolaat ci côté communication bu ñuy génnee li doon ay projet ci seen référentiel boobu, vraiment ñu def une bonne communication jusqu'à ce que ci débat yi ñuy participer, ñu wax journaliste bi ni ko: vraiment, boo ma posé question, laisse-moi répondre ci question bi yépp. Gis nga, suñu homme politique yi dañu am complexe journaliste yi, te ñun tam journaliste yi dañu raté suñu vocation.
Ah oui.
Waaw Khalifa, journaliste mun nay relancer, mais du yàq débat. Quand tu poses une question, benn autorité da nga koy bàyyi mu répondre, parce que du pour yow. Du pour yow de, pour waa Sénégal mën a jariñu ci communication ministre bi. Mais ñoom, ñun journal dañu foog ni li tax ñu naan da nga aay mooy dañ lay dagg. Boo commencé wax ni bëgg nañu def Touba benn yoon boo xam ni bu demee bu jumaa ja day jàddaat dem côté penku, bu demee ba Ndindi day jàddaat jël yoonu Bogo. Mais au lieu ñu bàyyi la nga expliquer pour ñëpp xam yoon bi, mën koo nattal seen bopp, dañ lay daal dogale. Mais bu demee ba eggee ba jumaa ja, na nga mën a jàdd dem Ndindi, na nga mën a, c'est-à-dire que ñun léegi nag loolu homme politique yii, ministre yii fi nekk tey, ñi yor seen communication, nañuy waxtaanee ñu bu ñu leen invité, ñuy demander journaliste bi protocole questionnaire. Gis nga gars yi, bu ñu bëggee gouverner normal, foog ñu bañ a topp si lu ñoom Macky Sall yooyu nga xam da ngay invité journaliste ci ko benn plateau di ko fete. Non seulement du def une bonne communication, non seulement dafay rater, mais yooyu dafa war xewi. Un ministre, non seulement dafa war a liggéey ci côté communication loo xam ne bu eggee dafay même impressionner le journaliste, mais warut a jël volant bi bàyyi ko ak journaliste mu koy bann barajee ni mu ko neexee ba moom du def communication, ba ñuy seetaan finalement xuloo bi la ñuy gën a bàyyi xel communication ministre bi. Loolu la ñu fi gisoon ci nguuru Abdoulaye Wade ak nguuru Macky Sall. Te système boobu moo fi nekk ba léegi. Khalifa, da ngay seetaan débat wu lëmm. Man benn débat laa mujjoon a seetaan wala ñaar yu ma impressionné yu mën naa ci taxaw. Am na émission bu Fatou Abdou Ndiaye doon def bu tuddoon 90 minutes chrono. Nga xam da doon invité ay nit ci côté économique, côté social, ñun ñépp ñu ñëw toog. Bu la poser question bàyyi la, yéen sax yéen invité yi mun ngeen a wuute débattre. Mais au moins chaque invité di nga xam di nga ko dinañ ko bàyyi mu développer bu baax.
Surtout.
Et finalement sax commencé woon na di ko yàq ci li mu doon dagg intervenant yi. Bi ci topp mooy Jibi te mu nekk Sénégal 7.
Jibi bi.
Ak Pa Ousmane bi nekk Sans Limite. Dañ lay poser question, toog di la déglu nii, nga def une bonne communication. Man li ma lay wax nii yëpp, comprendre ko ci pôle de développement bi. Parce que dama seetaan émission yu Jibi Sénégal 7 ak ministre Balla Moussa Fofana, c'était intéressant. Da ngay toog comprendre bu baax communication ministre bi. Loolu mooy dëgg. Il faut ñu révolutionner la communication, mais pas dem naa ci plateau bi moo ngand, plateau bi moo ngand, alors que defoo benn communication, kenn comprendre li ngay wax. Ci xulo yi la ñu gën a bàyyi xel ak téesante yi la ñu gën a bàyyi xel yow li nga war a wax te mu doon lu am solo. Parce que tey képp ku wax ci pôle de développement yooyu, saa boo ciy wax da nga war a jàngale pour nit ñi comprendre fan la ñu jëm ak nit ñi mën a comprendre bu baax lan mooy loolu. Man su ma ci amee connaissance ba comprendre ko ba gëm ko, non seulement référentiel bi, mais dama déglu en même temps Balla Moussa Fofana mu wax si ci émission bi mu defoon ak Jibi, nga xam daf ko bàyyi mu développé. Mais bu dul loolu, président, man Serigne Gueye Diop li mu wax démb mooy élément bi nga jàll sa journal, man loolu impressionné wu ma. Loolu mënut a tax ma comprendre la mooy pôle de développement, benn usine buy monter auto militaire kese.
Ak port sec.
Ak benn port sec kese. Loolu mënut tax ma comprendre bu pôle de développement, parce que loolu déjà am na fi te gisoon nañu ay limitam. Te li nekk ci terme wala projet bii nga xam moom la ñu Diomaye ak Ousmane Sonko proposé dafa romb loolu, weesu na loolu, gën na yaatu loolu, gën na ngand loolu. Mu ngi mel nga boole loolu ak dag yu Macky Sall yi ak REVA yu Ablaye Wade ya yépp, dajale ko à la fois.
Boo ko dajalee à la fois benn pôle de développement bi mooy tolloo ak ñett yooyu. Donc mënoo ko taxañ noonu. Da nga naan 10 hectares doy na leen, da nga naan 5 hectares, 5 hectares doy na leen, da nga naan 3 hectares doy na leen, alors que ay centaines d'hectares moom la ñu soxla. Donc moo tax nag il faut ñu xoolaat seen communication te bañ a am complexe journaliste yi quand même. Bañ a am complexe journaliste yi. Booy ñëw nga indi sa protocole questionnaire, ñu poser la question, bàyyi la nga développé. Bu la mënta bàyyi nga développé, nga ne ko mais yow mi nangu comme nangu woo bàyyi ma développé, yow développé lal. Parce que y a des journalistes yoo xamante ni man dama naan la kon développé lal, wax la sa bopp kon. Comme nangu woo ma bàyyi ma kon kay waxal, xam nga kay li ma bëgg a wax ba nga laaj ma ko, mais eggalee ko sa bopp kon. Parce que loolu du débat, loolu du niveau, loolu du journalisme. Ban na baraj, ban na baraj, doo wax lu egg, loolu mooy tudd nag.
Ah, loolu la ñu nemmeeku lu bari de.
Mais moo taxit baaxatul li ñu nemmeeku léegi baaxul, kenn xamul lan la xalifa. Parce que démb dama toog ak sama soxna ñuy seetaan journal, xale bi titre journal bi ma toog di ko chronométrer, titre bi def na 3 minutes. Je dis écoute, man ma ni man génération ñoom xalifa jaaxal na ma. Yéen fu ngeen di defee ay titre, man jàllale naa fi ñetti élément toog. Te man li may wax la nit ñi gën a comprendre. C'est que it nag suñu métier bi it nag, c'est que nag parce que nag léegi table yu amatul. Da nga doon def journal, Assane Gueye ñëw ne li nga wax ni du wolof. Li nga wax ni mooy lan? Dañu lay former par la force. Mamour, xoolal, da ngay def journal génn, Mamour même bu déglu olof day xam ni sa présence baaxul. Xoolal Alassane da lay yëkkati, te boo deful lu baax da lay fekk fi nga nekk mu yëkkati la. Da ngay liggéey. Ngeen nekk ngeen tolloo génération, nga nekk Mansour Diop, Babacar Fall, Ngone Ngom, Khalifa Diakhaté ak kan, ngeen nekk cinq six personnes moom après, parce que après la ñoom Malal soog a ñëw, Ahmed Aïdara, Mamadou Mouhamed Ndiaye, après lañ ñu fa fekk si. Mais avant boobu da ngeen di nekk quatre cinq présentateurs yu kenn ku nekk da ngay def heure bi ak heure bi, te bëggoo yow sa heure bu ñu defee sondage sa heure gën a chuté. Da ngay liggéey quoi, normal, da ngay def journalisme. Mais pas ban baraj quoi. Man bi ma gis léegi, man wax dëgg Yàlla, ñoom yéen man ni ngeen di defee débat, man jaaxal na ma. Jaaxal na ma, xaw ma nag buzz bi, comme ni ñu ko waxee, buzz bi moo leen yóbbaale xaw ma.
Ah, ndax lu loolu.
Ah, dañu waar.
Voilà.